Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu sunu xasida Jaalibatul Maraqib. Tey mooy sunu ñeenteelu jotaay. Sunu jotaay bee weesu, sëriñ bi dafa jëloon baatub ashaytaan, man audu billahi min ashaytaan, jëloon na too gi nekk ci shaytaani gi ba jël alif gi. Kon li koy dese ci baatub ashaytaani moo di nuun gi. Kon foofu la ñuy tàmbalee. Nee na bi nuuni hirdu dan li naxrihi jamii maa xaaza min kaydin wa kun li yaa sami. Nee na urdu dan nanga delloo, urdu dan nanga delloo yow Yàlla, bi nuunihi ci barkeb nuun gi nekk ci ashaytaan, nuun nga nanga delloo li naxrihi jëm ci potoxuk seytaane. Potox mooy ci ab dënn rek, mën nañ ko misaale noonu. Lan ngay delloo? Jamii ma wala jamia sax la war a doon, jamia ma xaaza, mboolem la nga xam ne seytaane am na ko, min kaydin ci am pexe, wa kun lii ta nga nekkal ma yaa sami, yow Yàlla mi aji dégg lépp. Kon ci nuun gi lim ci ñaan mooy seytaane mboolem ay pexem na këpp ci kawam, mboolem ay pexem rek Yàlla na jëmaat ci seytaane. Waaw, mu ne bi alifi rajimi, maa ngi lay ñaan ci alifik ar rajim. Xam nga boo jógee ci min asheytaani ar rajim nga ci teg, mu jël alif gi bi alifi rajimi, maa ngi ñaan ci alif gi ci rajimi. Adhib, Yàlla na nga demal, durran lor joo xam ne jaa andi na bihi ci moom, lor ji nga xam ne seytaan da ko andi, nanga ko dàq laxoo mu jëm ci seytaane. Wa zaxzix te nga soril charran aw ay. Bilaamihi, maa ngi lay ñaan ca laam gi nekk ci ar rajim, boo ne alif laam nga ci tege. Isrif na nga wëlbati laxoo mu dellu ca seytaane almalaama mboolem xeetu yeddaange yi. Wal takfiniihi, wal takfiniihi te nga fegal ma, te nga fegal ma ko. Wa arif te nga xamal fu aadi sama xol. Bi raihi, maa ngi lay ñaan ca raaga, ndax boo ne alif laam raa moo ci tegu. Rudda lahu na nga delloo seytaane maa xasada la nga xam ne jublu woon na ko fee ci man, mina darari ci ay lor, xay su rasada fu mu fugloo, mooy fu mu toogee di xaar ngir def loraange. Kon lim ñaan rek mu ne ci alifik rajimi gi suñ borom tabaaraka wa taala Yàlla na jël mboolem lor ji nga xam ne seytaane da ko waajal mu war koo jëmale ci mbindeef yi, Yàlla delloo ko ko te soril seytaane, soril aw ayam. Bu dee ci laam gi mu ne maa ngi ñaan na nga jël mboolem xeetu luy waral yeddaange, yeddaange yépp nga wëlbati ko mu jëm ci seytaane, da nga musal ñu ci seytaane, te nga musal ma ci seytaane, te sunub xol nga feesal ko dell ci ay xam-xam, wàllu xam Yàlla. Ci raa gi mu ne na nga delloo seytaane lor ji mu namoon a jëme ci man, mboolem lor ju mu fuglu woon, fuglu mooy di waaj, waaj dara, lor jooju Yàlla na ko delloo. Mu ñëw ci jiim gi mu ne bi jiimi hijzim, bi jiimihi ci barkek jiim ga, ijzim Yàlla na nga dogal an yamila ci bu jengee abadan faawu lima yasu uni jëm ci lépp loo xam ne daf may naqari. Wa man lam ya'buda ak képp koo xam ne nanguwut a jaamu Yàlla. Kon jiim gi li ci Yàlla di def, Yàlla na Yàlla dogal, Yàlla na Yàlla dogal suñu borom tabaaraka wa taala mu jengal seytaane mu jëm ci lépp loo xam ne lu koy metti lay doon, waaye mu jëm ci ki nga xam ne nanguwuta jaamu Yàlla, nanguwuta jaamu Yàlla. Mu ñëw ci yaagi, ndax boo ne mina shaytaani rajiim, yaa moo ci tege ak miim. Mu ne bi yaa ihi maa ngi ñaan ci barkeg yaaga, yesu bi yaa ihi ci yaagi yesu xuxoo lay mànge. Kan mooy màng? Mi ngi ñëw ci alwaahidul qahaaru, kooku mooy faa'il ci yesuquhu dana ko màng moom saytaane. Kan moo koy màng? Alwaahidu Yàlla miy kenn, alqahaar karib notaakon, li xayri mu jëm ci keneen ku bokkut ak man. Yàlla nag la ne mu'til xayri, Yàlla miy aji joxe aw yiw. Kon bi yaa ihi ci yaaga yasuuquhu dana ko màng moom seytaane. Kan moo koy màng? Alwaahidu Yàlla miy kenn, Alqahaaru kadib notaakoon mu'til xayri kay aji joxe aw yiw li xayri mu jëm ci keneen ku bokkut ak man. Mu ne bi miimihi ci miim nga maxaa far na moom Yàlla dana ko wax sax te mooy qaahiruhu, maxaa far na qaahiruhu aji notam moo di suñ borom tabaaraka wa taala moo far intihaahu jubluk seytaane lii di ma ñeel. Wa yaquudu te dana womat lii ñeel ma su'liya sama laaj. Yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xibbana yow sunu soppe, loolu jaaroon nañ ci. Kon bu dee ci miim gi mooy rajiimi gi, bu ne jiimi miim googu la ne suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo not lépp notaale seytaane, suñ borom moomu jublu gi seytaane naroon a jublu ci man Yàlla da ko wëlbati, Yàlla da ko wëlbati, te it Yàlla ci la may joxe mboolem lu may sàkku ci moom. Mu woo suñ borom tabaaraka wa taala juróomi yaa rabbana yooyu teg ci yaa xibbana yow sunu soppe, salli Yàlla nga dolli tedd nga wa sallim te dolli wóolu sarmadan faaw ala nabi ci kañu solo sayyidi kulli aqrabin te mooy sangub képp ku jege wa ajnabi ak ku sori. Aqrab mooy koo xam ne ngeen a bokk deret, ajnab mooy koo xam ne jàmbur la ci yow. Ku mën a doon rek kooku moo xam ku bokk ak yonante bi ak ku bokkut ak moom, yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën. Sayidna sunu sang Muhammadin wa barik te nga barkeel yaa waaxidan yow mii kenn fil lam yusaarik kook du bokkaale fil mulki ci nguur ga. Maa ngi la koy ñaan yow suñu borom mi nga xam ne kenn nga koo xam ne sa nguur yow dong yaa ko moom, sa nguur doo ko bokk ak kenn. Nee na wajji Yàlla na nga jëmale ak seytaane seytaane wal makaayida ak pexe ya li xayri naxwi ñeel fudul sama wàll. Laa tasuq lii bul ko jëmale, laa tasuq bul maa ngi lii jëme ci man kaa'idan kaa'idan seytaane moom nga xam ne ab fexekat la, fexekat bu mën a doon rek Yàlla nag ma ci musal. Wal tak fii ni ta nga fegal ma mafsadatan ci ak yàq wa xasadan ak kañaan, wala tasuq lii te bul màng mu jëm ci man faasidan aji yàq aw mufsidan wala aji yàqe. Suñu borom tabaaraka wa taala maa ngi ñaan ak yàq ak kuy yàq ak kuy yàq yépp Yàlla nag ma ci musal ak kiñaan. Wakkunte Yàlla na nga nekk yee ñeel ma sarmadan ba faw fil xarakaati ci mboolem yëngatu yi wa sakkanaat ak mboolem dal yi wa xayaa waxmada waxmadan te Yàlla na nga sant xayaati ya sama dund wa ayis ta nga naaguloo allaina kañu rëbbu min janaabi ci sama wàll. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne loxoo yaa moom sukriya sama cant daa itna bi di muy boroomu gudd, maanaam cant ko xam day lëw di dem rek. Wal taqini ta nga fegal ma maasa ane lépp lu ma metti bil azbala ci barke ba ala azbala muy a'uuzu billah. Wakunta Yàlla na nga doolee nekkal lii di ma ñeel mubashiran mbir moomee ku ñu bégal bil basmala ci bismillahi rahmaani rahim. Kon ne ko suñ borom tabaaraka wa taala samay yëngatu ak samay dal yëpp Yàlla na nga ko, Yàlla na nekk loo gërëm nekk loo sant. Seytaane Yàlla na nga ko naaguloo ba mu wóor na ko lépp lu jëm ci man du ca masa am ndam mukk. Loolu Yàlla maa ngi la koy ñaan yow mi nga xam ne dinaa la sant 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 gu lëw sant gu gudd lay doon. Te maa ngi lay ñaan nga musal ma ci a'uuzu billahi mina sheytaan rajim ci barkeem, waaye nga defal ma ma nekk koo xam ne damay làmboo ay mbég. Loolu nag nga defal ma ko ci barkeem bismillahi rahmaani rahim. Wali hab Yàlla nag ma may bil baa i mu dellusiwaat ci basmala ci baaga axsana baqa gën ngaa rafet gu des ujubatan mbir mu may kiimaan li kulli nat bin ñeel bépp sang sabaxa boo xam ne jiitu woon na. Wali hab Yàlla nag ma may bi siine ci siin nga sirran secret azuma boobu màgg na. Yaa muxniyan yow mi aji doylu loo an kulli man walis képp koo xam ne taazama màgg na. Wali hab te Yàlla nag ma may bil miimi ca miim nga maxwa ma sadar far la nga xam ne dafa jiitu woon min ni ci man minal lësi ci loo xam ne yoot di day joox lil kadari jëm ci ay coona. Dama ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu desal ko fi moom Sëñ Tuubaa muy kiimaanul suñ borom, muy kiimaan ci gaañu baax ñooñee. Mu dellu ko ñaan ca siin nga, mu dellu ko secret boo xam ne secret bu màgg la, secret boo xam ne secret bu rëy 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 la. Mu ñaan ko rek moom borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo ko defal loo xam ne soxlawul leneen. Mu ñaan suñ borom ci miim gi Yàlla faral ko, mën naa am njuumte ya nga xam ne defoon na ko te mu jiitu di njuumte yoo xam ne ku ko Yàlla jéggalut mën na laa xëcc jëmale ci ay lor. Wali hab Yàlla nag ma may yaa rabbi yow borom bi ikraamal ahad teraanga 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 Yàlla mi nga xam ne mooy aji wéet ja. Loolu Yàlla nag ma ko may bi alifillaahi ci alifik baatub allah alkarimi kay aji tedd al multaxat kadi ku ñu wéeru. Wali yahab te Yàlla nag ma may billaa may ni ci ñaari laam yi lut fay ni ñaari ñeewant jamileen yu di way rafet min ka gu bàyyi koo ci yow ma an boole seen sir fay ni yu di way sell yoo xam dañuy sell. Sirfa mooy lu sell alxaalis.
Suñ borom tabaaraka wa taala, Yàlla nag ma defal teraanga tedd nga goo xam ne ci yow lay bàyyi ko, ci alifik Allah, ci alif gi nekk ci Allah. Yow suñ borom, yow mi aji tedd ci yow mi wéeruwaay bi, maa ngi lay ñaan nag boo baatub Allah boo ginnaaw alif gi ñaari laam moo ci tegu, mu ne maa ngi ñaan ci barkeb ñaari laam yooyu nga defal ma ñaari ñeewantu yu rafet yu bàyyi koo ci yow, di nekk ñaari ñeewantu yoo xam ne yu sell sell lay doon. Wala yahab, Yàlla nag ma may bil haa i ci haaga, maanaam baatub Allah haagi, haybatal jamil, mooy ragal, ragaluk Yàlla, mooy ragal suñ borom tabaaraka wa taala. Al haybatu nag mooy ragal goo xam ne du da ngaa ragal mu màtt la wala mu dóor la, waaye ragaluk wegeel la, ragaluk bàyyi xel. Maa ngi lay ñaan ci haagi nga defal ma ci hayba. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne lastu amilu du ma jeng mukk li maa jëm ci loo xam ne lam tarda lii gërëm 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 lam tarda lii gërëmoo ko di ma ñeel. Waaw, nekkul loo gërëm loo mu jëm ci man rek. Maa ngi lay ñaan ci barke ba haa googu nga defal ma ci hayba. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne du ma dem, du ma jëm mukk ci loo xam ne gërëmoo ko. Bi alifi rahmaani, ci alifi rahmaani gi, hëb gi ci ginnaaw ngay jël hëb, Yàlla nag ma may lii ñeel ma ijaaba, ijaabatan ak nangu al ijaaba. Yaa bari ana yow Yàlla mi aji fent, jaada kook tabe na bin najaaba ca tànn ga wala ca tànneef ga, ak najaabatu ca tànn ga. Wali hab te Yàlla nag ma may bi laamihi ca laamam nga lisaana sidqin, làmmiñ woo xam ne dëgg rek lay nam ma wax. Waxut nii waxut taga wamat lii jëmee ci man abadan ba faaw xisaanan yu rafet. Wali yahab te Yàlla nag ma may bi raa i ca raaga ridwaanan ngërëm yeddoom goo xam ne day sax min xayri suxtin ci ludut sa ak sàññi wa anaa in akub coono yaa xadiim yow Yàlla mi aji jiitu. Wali yahab te Yàlla nag ma may bil xaa i ca xaaga xifdan ak wattu baari an guy aji raw. Yaa man yow buur bi nga xam ne ataytu dikk naa li baabihi ñeel buntam ba daari an di aji toroxlu. Kon boo ñëwee ci arrahman, alif gi ci la ñaan suñ borom defal ko ijaaba, waaye defal ko an najaaba ak tànn akuk màggal akuk jëmale kaw. Boo ñëwee ci laam gi mu ñaan suñ borom mu defal ko lisaana sidqin, làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu wér la, nga xam ne Yàlla moom la mayoon yonante ya, lisaana sidq, làmmiñ yoo xam dëgg rek lay wax, te mu wammatal ko ay may yu rafet. Boo ñëwee ci raage mu ñaan ci ngërëmal suñ borom lu àndut ak sàññam, waaye Yàlla musul ko ci ay coona. Boo ñëwee ci xaagi mu ñaan suñ borom may ko ci xifz ak wattu, Yàlla mi nga xam ne nee na moom Sëñ Tuubaa mi ngi taxaw ci buntu bi Yàlla di toroxlu lool. Fii nag loo fi seetlu mooy del xool araf yi, araf wu ci nekk la ca li ci sëñ bi ñaan day dëppook araf yi. Mooy yéen a ngi koy bàyyi xel wala déet. Xam nga bi mu ne wali bil haa yi, gis nga haa la, waaye lum ñaan ci haa gi hayba, gis nga haa la tàmbalewaat. Bi mu ne bi alifi rahmaani, xam ne alif la wax, gis nga lum ci ñaan mu ne habli ijaaba, kon nga alif moo ñëwaat. Bi mu ne bilaamihi lum ñaan laam, gis nga moo tax ma ne lisaana, kon gis nga laam ak lisaana sidqin. Bi mu ne waliha bir raa i, nga xam ne raa la, ridwaan la ci ñaan. Bi mu ne waliha bil xaa i xifdan. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne dañ cee bëggut a taxaw, su ko defee day gën a guddal mbir mi, waaye loo bari na luñ ci war a seetlu, bari na yu bari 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 yoo xam ne mën sa ko cee seetlu. Nee na wali xab Yàlla nag ma may bil miimi ca miim nga milkan aajilan, milkan ak moomel aajilan gu gaaw boo xam ne ci àdduna lay doon, bilaa xisaabin ci lu ënt ak xisaab, summa mulkan topp nguur aajilan ci ëllëg bis penc ba. Wa muddali te Yàlla nag ma tàllal bil alifi ci alif ga al matluba lañu sàkku. Yaa waaxida yow kenn ki nga xam ne layyana lii moo ma nooyalal alxulooba xol ya. Kon gis nga ginnaaw bi mu waxee arrahman, boo xoolee bi ne waliya bil xaa i moo nekkoon ci xaa gi nekk ci arrahman. Waaye gis nga bi ne waliya bil miimi mooy miim gi nekk ci arrahman, miim alif moo ci tege, alif mooy wa muddali bil alifil matluba. Kon gis nga ko nga ne kon noonu moo ci tege. Kon dafa ñaan ci alifik miimuk arrahman Yàlla fii ci àdduna mu may ko fi may gu gaaw gu andut ak xisaab, waaye ci ëllëg yowmal xiyaam mu jox ko nguur, nguur gu mag. Yowmal xiyaam moom lépp nguur la. Boo ñëwee ci alif gi mu ne Yàlla na ko suñ borom jox la muy sàkku, yow suñ borom yow mi nga xam ne yaa ma nooyalal xol yi. Mu ñëw ci nuun gi ci arrahman. Wali yahab Yàlla nag ma may bi nuune ca nuun nga nuuran yastau leer guy jolli, waa nafaan ak njariñ min ko gu bàyyi koo ci yow, bi ridan bu ànd ak ngërëm loo xam ne laa yuqtau lu dog mukk.
Wala yahab Yàlla nag ma may bi alifi rahimi ci alif gi nekk ci arrahim. Kon jeexal na arrahman, ikraama dil xubbi teraanga ak boroom cofeel ga, wasi wa zit tarxiimi ak boroom yërmaande ga. Wala yahab Yàlla nag ma may lisaana zikrin làmmiñ wuy tudd Yàlla, waridan ak ngërëm. Loolu Yàlla nag ma ko may billaami ca laam ga, war raa i ak raaga, waxut lii ta nga womat jëme ci man alxarada xemmem te fii gën a màgg. Kon boo ñëwee ci nuun gi nekk ci arrahman, nga xam ne moo jeexal baatub arrahman, leer guy jolli ak ngërëmal suñ borom tabaaraka wa taala lu ànd ak njariñ. Boo ñëwee ci nag arrahim, alif gi lim ci ñaan mooy suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom cofeel gi di borom yërmande gi, teraanga Yàlla moomu la ci ñaan. Boo ñëwee ci alif gi, boo ñëwee ci laam gi ak raa gi, boo bind arrahim da ngay def alif def laam ak raa, laam gi ak raa gi nee na da cee ñaan suñ borom tabaaraka wa taala may ko làmmiñ woo xam ne da ko cee tudd, waaye suñ borom gërëm loo ko te ñoddil ko mboolem yi nga xam ne da koo xemem di ko bëgg. Mu ne wali yahab bi xaa'ihi, kon gis nga arrahimi indi na alif gi ak laam gi ak raa gi, kon xaa gi moo ci des ak yaa ak miim. Wali yahab Yàlla nag ma may bi xaa'ihi ci xaa gi nekk ci arrahim xibaa ak may, wala xibaa mughnin, may gu Yàlla mi aji doylu loo yu walli kook dana méngale man yashaaw ku ko sob ijtinaaban ci tànn. Wali yahab Yàlla nag ma may bi yaa'ihi ca yaak arrahimi ke yusran ak jàppandal bila usrin ci ludul ak jafeel. Washkuranta Yàlla na nga sant kulliya sama lépp waqbalanta nga nangu ko. Wala yahab Yàlla nag ma may bi miimihi ca miimu ko arrahimi gi maxwal uyub farug ayibi jamiihi mboole seen tayyan ci ak taxañ, wa ilman da nga may ma ab xam bil xuyubi ca kumpa ya. Kon gis nga arrahimi mat na. Kon xaa gi nekk ci arrahim mi ci ñaan suñ borom jox ko ay may yoo xam ne dana ko doylu loo ba du soxla dara, suñ borom mi nga xam ne mooy tànn ku ko neex. Boo ñëwee ci yaa gi mu ñaan suñ borom may ko ak jàppandal te musal ko ci ak jafe, te Yàlla nangul ko mboolem léppam. Boo ñëwee ci miim gi nga xam ne moo mujj ci arrahim, mu ñaan suñ borom faral ko mboolem xeeti ayib yi yépp yépp nag, waaye suñ borom may ko mu xam ay kumpa. Nee na yooyu nag Yàlla na ko Yàlla defal ci ak taxañ, mooy loo xam ne Yàlla ko daan def ci ay lu yàgg, diir bu yàgg, Yàlla taxañal ko ko. Kon bismillahi rahmaani rahim gépp jël na ko par xaraf ba mu jeex. Nee na yaa rabbana yow suñ boroom salli Yàlla na nga dolli xéewal wa sallim te dolli wóolu sarmadan faaw ala nabi ca kañu solo wa rasuli tey ndaw la ahmada te moo tudd Ahmad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak saxaabaam ya wal anbiya ak mboolem ñañu solo wal mursalina ak mboolem ñañu yónni wal takun te Yàlla na nga dollee nekk lii di ma ñeel rabbi yaa yow saa boroom. Mu ñaan suñ boroom tabaaraka wa taala nag mu julli ak sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ko wajxal Yàlla na nga def bi xaqi wajxikal karimi ci àqi sa jëmm ju tedd ji, yaa waahibal izmati yow Yàlla mi aji maye ak mucc wa takrimi akuk tedd nga ak teraanga. Lan la ñaan Yàlla wajxal lu mu bëgg a wax, mu ne wajxal Yàlla na nga def xuruufa xan nizaami arafi way wii muy xasida gi xayra barakaat muy ngën gi barke, waskur te Yàlla na nga sant sakanaati samay dal maan mboole seen wala xarakaat ak samay yëngatu yépp mu nga sant ko. Kon maa ngi lay ñaan nga def xasida gi mboolem arafu ci nekk mu làmboo ay barke, waaye Yàlla na nga nangu samay yëngatu ak samay dal. Yàlla na nga sant foofu mooy Yàlla na nga ko nangu rek. Yaa rabbana yow suñ borom yaa dal araadi yow borom juróom-ñaari suuf asama ak juróom-ñaari asamaan, salli Yàlla na nga dolli tedd nga dawaaman ci ak saxal ma taslima ànd ak doole wala sama goo xam ne kawe na xala la si ca yonent ba nga xam ne xaddamtahu jiital nga ko muazzaman muy ko ñu màggal, sayidina te moo di sunu sang ba Muhammadin man ka nga xam ne azuma màgg na ay mbir, wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak saxaabaam ya wa wajji te nga jëmale li muy jëmale nag ci bayit wa ca tege lay ñëw. Waaw, léeg-léeg day am ay bayit yoo xam ne li muy wax bayit wa ca tege la, wa wajji te nga jëmale lan la Yàlla di jëmale ma ngi ca kanam. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko tawajjuhi sama jublu fii sarmadin ba faaw. Daa ñaan suñu borom nag ne ko yow mi nga xam ne yaa moom juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, nag ma jullil ak sëlmal ma ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yaa ko jiital mu gën a màgg ñëpp, waaye ak ay ñooñam ak ay saxaabaam, te nga jëmale lan la Yàlla di jëmale mooy kulla aduwin na nga jëmale bépp noon, kulla aduwin na nga jëmale bépp noon li sawa janaabi ñeel lu dul samak wàll. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne loxoo ñeel na ko xam de samak cant wa it naa bi mbir muy boroomu gudd, yow mi nga xam ne dama lay sant sant ko gudd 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 gudd. Kon mboolem noon yi rek Wëlbati leen buñ jëm ci sama wàll. Was wan surta Yàlla naka tasaare alee ci man barak al barakaati mboolem barka yi duuna dur walis lor. Waa kuffata Yàlla na nga fekk li sawaaya mu jëm feneen fu bokkut ak man kullama yadur lépp loo xam ne day lor. Moo tax wa kuffata Yàlla na nga fekk kullama yadur lépp luy lor li siwaaya mu jëm feneen fu bokkut ak man. Kon yaakaar naa manes naa taxawlu foofu ci wansur alayya al barakaati duuna dur walis siwaaya kuffa kullama yadur ngir mu bañ a gudd. Kon bu ëllëgee incha allah dañuy tàmbale ci yaa saarifan xitliya xablu naadima yaa man kafaani bin nabii saadima kama jihaadi wa buyuuci lmaadiya jacaltaha xayra masaacin raadiya. Wallahu aclam.